Pare nañu publier seen ay vidéo, mais nit ñi ku ci nekk yaa ngi ciy amal ay commentaires.
Waaw Bamba, xam nga tey Sidi maa ngi koy féliciter, di ko souhaiter heureux ménage. Yàlla na ko Yàlla jubooleeg jabaram, def ci njaboot gu barkeel. Parce que gis nga, àdduna dafa nekk loo xam ne jigéen bu nekk lool ngay ñaan Yàlla. Nga dund ba Yàlla may la boroom kër. Góor bu nekk aussi tamit lool ngay ñaan Yàlla, dund ba Yàlla may la soxna.
Dëgg la.
Tey takk na ko ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad, jël na jabaram. Jigéen bu nekk lool ngay ñaan Yàlla, jëkkër lu mu war a fekk ci yow mu fekk ko ci yow. Ku nekk lool ngay ñaan Yàlla, teral sa bopp, sauver sa bopp, sauver sa yaay ak sa entourage.
Ndeysaan.
Lii du lu bees ci toile bi. Tey bu demee ba def lii, dañ koy féliciter, di ko ñaanal njaboot gu barke. Sénégal nag nekk na réew moo xam ne kenn ku nekk bëggul sa morom dem. Bu doon lu ñuy baxal ci cin la, jarul ñu koy upp na ku bëgg a génn dinañ la wax kaay.
Dëgg la de.
Certes di nga gis yenn polémique yi, mais am na loo xam ne ñoom ñaar la concerné.
Am na ñuy génn sax ay sëy bi du yàgg.
Sëy bi du yàgg ak loolu. Sénégal sëy buñ fi takk bu nekk wax nañ loolu.
Ouais, vraiment.
Mais ñaar ñi Yàlla boole nañ leen ñaanal njaboot gu barke ak sëy bu barke. Loolu mooy l'essentiel bi. Ñi nga xam ne nag ñooy wax ak yàqkat yi, xëy na ay exam lañ.
D'accord. Gis nga vidéo kii bi Dominique yónnee naa ko ci commercial bi sax, mais bon, xaw ma ndax dinañ ko mën a teg wala télécharger, je sais pas. Ngom, gis nga vidéo lune de miel Sidi Diop, laabaan bi?
Laabaan bi.
Waaw.
Caq ba sa maam takkoon su ma jox sa ndey moom lan la cakkal taq ba. Ana caq ba waay? Gone gi nag daa mel ni caq ba wane na ko. Waaw, ndax seetaan naa ko, wax dëgg Yàlla, mu tëdd tëddinu ku ne ci xat-xat daal, mel na ni yu ànd ak bànneex nag. Ndax wax dëgg Yàlla, xam nga nag yombut.
Dëgg la.
Waaye nag bànneex la ci ñu jébbal la sa jëkkër, mu fekk la comme ni ko nit ñi di waxee, nga fees dell.
Dëgg la.
Waaw, te it nag gone gi wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, lee rek moo ko mën a sagal. Parce que nag Bamba, taar am na solo lool, waaye dafa am loo xam ne nag dignité la. Waaw, comme jëkkëram wax dëgg Yàlla, gis nañ ne nee mu doxaleeg moom daal, loolu daal lañ doon la bokk na ci li ñuy xaar, ndax xam nga sëy star moom lépp la ñuy xaar. Sëy star yi moom lépp la ci nit ñi di xaar, mooy dañuy xaar am na lii ak am na lee, est-ce que gone la woon ak nangam nangam. Tey jii bu demee ne gone ga tëdd ay nawleem topp toog ca wetam di ko dàmpali tànkam. Mel na ni Di ko félicité.
ñu ngi koy félicité.
Waaw, parce que loolu Bamba, loolu dafa am solo.
Heureux ménage Sidi.
Tey fi ne nii xale bi mbégte mu ci am rek, Sidi da ci am mu ni toll.
Sidi Diop ak Ndeya.
Gars yi nee nañ Sidi daa gaaw.
Mais góor day gaaw, góor day gaaw.
Donc 5 ans de relation la ñu am. Dëgg la, Sidi daf ko namoon, yàkkamti woon na ko.
Ah, macha Allah.
Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Ah, Nasu ak Sidi Diop.
Mais Sénégalais soxor nañ de.
Am nañu
takkee jabar nga naan sëy bi day tas.
Waa.
Ay sëy bi yàgg ak soxor dañoo soxor.
Ci kuy seetu. Soxor la waaye.
Waaye sëy yëpp ay tas.
Maanaam soo mënoon Sidi ku ma ko wax ma porté la plainte.
Sëy yëpp ay tas di. Ban sëy du tas?
Dañoo soxor rek.
Ban sëy du tas laay la?
Dañoo soxor rek.
Sëy yëpp ay tas, Bamba.
Règlement de compte.
Non, Yàlla bu benn sëy tas.
waa Yàlla bu mu gaaw a kay, Yàlla bu mu gaaw a tas.
benn sëy Yàlla bu mu tas
Xam nga tax ma ne sëy yëpp ay tas, Bamba?
Tax nga ne sëy
Ab sëy jàmm du ci mujj ne njëkk mujj ci.
Lii loolu.
Ab sëy boo gis jàmm ci njëkk mi du ci mujj.
Loolu la bëgg a Ah ok, tôt ou tard day tas daal.
Day tas mbaa kenn dee. Waaw, loolu la wolof di wax. Boo déggee wolof di wax ne sëy kat nañ ci ñaan jàmm njëkk ci, waaye du ca mujj kat. Ndax faawu dina tas mbaa kenn faatu.
Ci Yàlla.
Ah, loolu lay àddina di.
Mais loolu Yàlla na yéex rek.
Yàlla na yéex, mais dama ne wax jee ñaaw wax gi.
Mais ñu ànd.
Fu ñëpp taxaw di ñaan Yàlla mu yàgg, nga taw naan dana tas.
Bon.
Loolu
Léegi
Te xanaa xamoo fi ñuy takkee sëy, Yàlla dafay bind ay tiyaaba ñi demoon sax Yàlla da leen bind tiyaaba.
Sëriñ Abdoulahat Mbacké radiyallahu taala dafa wax ne fu ñuy tase ab fu ñuy takki ab sëy, jar na sol dalli weñ daw ba mu dagg ndax fekke.
Waaw.
Waaye fu ñu koy tase tamit jar na sol dalli weñ daw ba mu dagg ngir bañ koo fekke. Kon maanaam di wax sëy naan day tas, yaa ngi defee sunu borom. Ndax nag wax dëgg Yàlla, sëy moom dama jàpp ne Yàlla takk na ko bu yàgg, parce que lu Yàlla dogal mënta nekk.
Dëgg la.
Suñu borom dogal na ko, ndax da nga gis ku jóge Siin kee jóge Saalum, xamantewuñu, ñu xëy takkante, kon Yàlla moo ko dogaloon. Mais dafa am ay wax ju ñaaw, wax ju salte. Sii di nopp na gone gi, gone gi bëgg na ko, takk na ko, jox nañ ko ko, fekk na ca tabaarkàlla na mu ko bëggee, gone ga fees na dell, nañ ko ko yéene nag.
Waaw, gën a gi yàgg naa.
Te Sidi nag di noppalu Bamba, tey naan ndox mu bari nag. Tey noppalu, waaw.
En tout cas de.
Daa am combat nag, xam nga làmb la joo xam làmbi de tellu la, kuy ngeme kuy ngem boog léegi bokk ko ci yombul.
Nastu, alors merci beaucoup, félicitations. Alors ñu jàll ci beneen pàcc, mooy Lamine seen Petit Gallé, xale bi ñu faat. Fan lañ ko faatee, naka la demee, étudiant boobu la?
Waa Bamba, Lamine mu ngi tudd Lamine Diallo, étudiant la, daaw la am bac sax. Pratiquement Mbour la nekkoon, foofu la jàngee am bac, ñu yóbbu ko université, faculté des sciences Et lettres, foofu la nekkoon doon jàng. Léegi par la suite mu wàcc ànd ak benn xaritam. Face de l'or fa la demoon ci kër xaritam ba fa la fanaan. Bi mu fa fanaanee nag, après bi ñu yeewoo ci lañ xaw a am ay jàppante, parce que maa ngi gis ci source yi xarit bi mu ne daf ko doon caresser.
Ko doon?
Daf ko doon caresser. Loolu moo indi problème.
Raay.
Daf ko doon raay. Waa.
Kan moo ko raay?
Lamine.
Lamine mi ñu faat moo doon raay xarit bi ko faat.
Waaw, daf ko doon caresser, loolu moo indi problème ba mu jam ko ba mu dee.
Maanaam kooku aveu boobu la wax enquêteur.
Ay Waa, aveu boobu la wax enquêteurs yi, loolu moo indi seen coow. Lamine nag mu nekkoon xale boo xam ne kër xaritam la dem fanaani fa.
Maanaam kër xaritam la dem Ok, xarit bi ray ko.
Parce que moom université la nekk di jàng.
Xarit bi ray ko.
Xarit bi ray ko.
Parce que da ko doon raay.
Kon kim fanaanal?
Kim fanaanal moo ko rey.
Xaritam la.
Xaritam la, ñoo bokk fanaan, ñu xaw a am ay problème. Xarit bi ci li mu wax ne problème bi li ko indi daf ko doon caresser, looloo tax mu rey ko.
Mooy raay. Mu mel ni du la.
Ñu jëlaat nit yi.
Dégg naa Ngoné Ndour génn.
Mu ne damaa raay.
Damaa raay.
Damaa raay. Bamba looy mës mu ne damaa raay.
Damaa raay.
Damaa raay. Bamba looy mës nga kaa déggee sànni. Ah, man de wax dëgg Yàlla maa ngi bëgg a jàmm ci Sénégal.
Ba Gis nga Ngom, lii nii dafay wane ni jamono bi toll na foo xam ne te ku dut sa loxo ndeyjoor bi bu ko wóolu.
Mës naa ko rey. Wallaay, surtout
Parce que boo xoolee yenn dégâts yi, xarit rek moo koy def. Comment ça se fait sa xarit nga am ko, nga dem fanaanoog moom, kooku mu leer na le boo xëyee suba moo lay rey nga dee.
Mu lay rey.
Man de wax dëgg Yàlla dégg naa ko rey nit ndax 20, dégg naa ko rey nit ndax jigéen, dégg naa ko rey nit ndax leneen ak leneen. Waaye dama rey nañ nit ñu ne lu tax nga rey ko, ñu ne damaa raay. Fu mu la raayee sama biir kër, bul dikkati sama kër, bul ma raayati Bamba.
Waay.
Ku ñëwatul sa kër, bokkatu leen ab lal, du la raay. Te Bamba nag xarit mën naa raay xaritam moromam, ça dépend ci la tax mu di ko raay. Mën na laa fekk nga am naqar mu tàpp tàpp la raayal la. Nga la muñal.
Mais man même boo ma dee raay, c'est-à-dire que je parle pas de cette affaire là, mais au-delà, même su fekkee ne da nga may raay mu leer ma ne yow mi borom ñaari tur yi nga wala, mais en fait écoute, je t'arrête, mais du ma la raay.
Bamba, wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon. Dañoo wax ne xaritama lanu séq lante ba muy génn këram dem di fanaane ca moom. Bamba, loolu moom lu xóot la, ndax nit ki koo xaritoolut, man de sama xarit boobu damay jóge sama kër di fanaane ca moom ndax sama nit la.
Dëgg la.
Dañuy nam war a waxtaan, fanaan fa rek nga mën a def pour mën a waxtaan ak moom. Léegi yow Bamba, dama ne yow sa xarit ngeen séq jàmm ba mu ñëw ba sa kër ba di la raay, est-ce que c'est la première fois mu di la raay?
Mais loolu doyu la.
Wala ni mu la raayee moo la neexul, wala lan la? Maanaam ki la raay moo la neexul, wala ni mu la raayee moo la neexul, ak lan ngeen séq lante ba mu lay raay? Est-ce que c'est la première fois? Est-ce que tamit raay googu dëgg la? Mais dama mës a dégg fii ci Sénégal ñu ne diw dee na, dañ koo rey ndax da doon raaye. Loolu moom c'est terre à terre moom ba.
Maanaam raay rayul kenn.
Raay ba ci rey ah. Bamba.
Sorewuñ de raay à raay.
Raay wóorutu.
Ah, laa ilaaha illallah, loolu kay warees na ko xoolaat.
Et puis xale la quoi.
Ba pare xale la.
Kii daa
Xale la, xamul yooyu.
22 ans la am, xale la. Daaw la def bac.
Ñeetaane gi ne ci dëkk bi ki ñaan gi ak soxor bi.
Jalousie bi. soxor bi.
Loolu kese la. Loolu rek moo fi indi problème yi Bamba. Barke alxuraan, di nga am sa xarit sax jikkoom soppeeku te du tax nga rey ko. Nga ne ko yow xamee ma la woon nii, lu xew nangam nangam, nga jim ko soppi sensé ko sax. Mais wax dëgg Yàlla loolu kerse la nga taxaw naan damaa raay ma rey ko. Kañ la raay nekk deli ci réew mii?
Raay moom dëli la.
Da ngay dugg ci oto yi, barke sëñ Bamba, maa ngi gis da ngay dugg ci oto yi di gis nit ñi di riisu wante di defante yëf ci oto yi te kenn reyu ko ci kenn. Yow ñu raay la dong nga rey.
Waaw, dëgg la, te yooyu parfois nga gis ko ba mu dégénéré.
Da nga koy gis koo xam ne day dem topp ba kanam ba yàq tubéyam ci oto. Te kenn du ko rey, kenn du ko dóor.
Am na ñoo xam ne bu ñu xëyee suba ba ngoon loolu moo nekk seen liggéey, bus bu taxaw ñu jël ko.
Kañ nga raay di Waaw.
Bu ñu kiyee ba arrêt ñu wàcc.
Waaw.
Defaruwaat, yéegaat beneen arrêt.
Yéegaat beneen.
Kañ la raay di deli?
Binta la yow nga.
Riisu am na ñu ko def métier.
Baax na.
Binta, dama dégg nga wax fi defaru la.
Li lu ma wax dëgg la de, am na ñoo xam ne bu ñu xëyee suba ba ngoon jot loolu mooy seen métier. Bu ñu xëyee fajar ba sangu ba pare, bus la ñuy jël. Suñ jëlee bus, ñi nekk ci tataay ñu leen di riisu, buñ defee ba seen xol sedd wàcc jëlaat beneen bus.
Wàcc jëlaat beneen.